Noo ngi siyaar Seex Amsatu ngir mu joxal nu ko Seex Muntaxa. Man nag fi may waxee mooy fi jàmbaar yi bàyyee rek, mooy Himar Jaañ moomu noo ngi koy wax ne ko dégg naa sax ñu naan na ko état dàq ak yooyu, loolu nun suñu yoon nekku ci, nañ ko def premier ministre ñoo xam, mais na bàyyi sëñ Tuubaa. Ku dut moom mayunu la ngay wax dara ci sëñ Tuubaa ne ci réew mi di am jàmm. Loolu nag nun murit yi noo koy lijjanti. Li fekk àggunu ñun murit yi nu laal sëriñ Fàllu, waa kër sëñ Moodu Moustapha ñëpp jóg, nu laal borom daaru, waa kër maam Cheikh Anta ak sëñ Mandumbe jóg. Yëf yi nasoo gut, luy raam ci ñag bi la jëm. Nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wii teg gore. Bi sunu bët naree xonq, sëñ Tuubaa képp ko faj. Mel na moom rek la woon, tubaab bi mënul ko dara. Tey nu bari nu gën noo yeb. Murit boo wax day làqu rek ci néegam naan ba nu bàyyee duma lan lu tax nuy bàyyi duma? Pourquoi loolu? Est-ce que dañ koy wax rek toog di ko wax ci ay téléphone? Ajjuma woote waat nañ Masalik, dugal nañ recours, ndax bii passé dañ koo yóbbu ñu ne perte nañ benn fan. Démb gis ngeen lu jot a xew. Sëriñ si fii sañu ma leen a sax digal, dama leen di ñaan ku ci ne am nga ay taalibe yu nekk ci dëkk bi, na ñëpp mobilisé wu ni ñu defoon ci màggal gi, dem Masalik taxaw fa, régler lii mu jeex une bonne fois pour toutes. Sëñ Bamba du morom. Gaa yi yëpp sëñ Tuubaa yebuñu ma, man yebuñu ma, noo dëkk Ndakaaru yebuñu ñu. Pourquoi ñu yeb sëriñ bi? État mooy lan ak pal mooy lan? Nanu taxaw yoonu sëñ Tuubaa wi mu jaral ñu bakkan. Ku ne ngi làqu, boo waxee naan damaa bañ ko ma saaga, nan nu saaga ngir sëriñ bi? Nanu jàpp sëriñ Tuubaa, nanu jaral lépp. Ana murit yi, ana nu?
Jërëjëf sëñ Mamour.